يا من لا إله خيره.
Aoudu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin wa radiyallahu taala an cheikhina wa wasilatina acheikhu Ahmadul Qadim, nafaana Allahu bi barakatihi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar niñ ko baaxoo def ak yéen at mu jot rek, indil leen ñaan yi nga xam ne nii moo jëm ci bisu fukkeelu Tamxarit, incha Allah. Ñu ngi ñaan nag sun Borom mi nga xam ne nii mooy def ko dindi, mu musal ñu ci balaa bi nga xam ne nii wàcce na ko ci jamono ji. Maa ngi fàttali nag waxi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëm waxoon ne ahi doolil balaa bi duhaa yi, dee leen delloo balaa yi ci ñaan. Balaa nag bokk na ci li koy waral ci liñ wax mooy Yàlla gu bari dana tax suñ Borom di wàcc ay balaa. Kon nañ tuub ñun ñëpp, tuub gu sell, dellu ci suñ Borom, booleeg ñaan ko. Suñ jiitalee lool ba noppi nag, lii nga xam ne docteur yi àdduna yi wax nañ ko, ñu soog ko cee teg, muy ñoom yi ñu indi, muy takki masque ak raxasoog dandanteeg yu demee noonu. Waaye nag nañ jiital waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji, incha Allah, muy tuub dellu ci suñ Borom ak di ko ñaan mu musal ñu ci. Bu loolu jàllee nag, bisu fukkeelu Tamxarit, njariñ yi ci nekk, ñu jaar ci rek. Ñi nga xam ne nii Yàlla dogal na mën nañu gis photo bi te duñ xam lan la, ñu indi ni ko Sëriñ Souhaïbou bu indee ci téere bi rek, ñu leeral leen ko noonu, incha Allah. Sëriñ bi dafa wax ne bisu fukkeelu Tamxarit sopp nañ ko ko woor. Bis ba nag mi ngi doon dimanche bi ñu dëgmal mooy Tamxarit. Guddi gi nga xam ne nii ci la ñuy jëfandikoo cere yi dafa jiitu bëccëg gi, mooy guddi fukkeel ga. Waaye Tamxarit dimanche la, incha Allah. Bis boobu it lañ sopp ku ko woor, ak ku ca jokk sag mbokk, ak ku ca seeti ku wopp, ak ku ca julli ñeenti rakka bu ca ne mu jàng ca Faatiya benn yoon ak Lixlaas 15, ak ku ca saraxe lépp lu mën a jariñ nit rek, ak ku ca tusngalu, ak ku ca lewiku, ak ku ca raay boppub jirim bu di ab julit, ak ku ca sangu. Sangu gii nag jublu ci ndox ak saabu biñ baaxoo def, waaye sangu cangaayal janaba, ndax sangu ga am nay njariñ yu ca ne, ak ku ca ziyaare boroomi xam-xam bu jëfe xam-xam, ak ku ca yaatal sa njaboot ci lekk ak naan, ak ku ca jàng Lixlaas 1000 yoon, ak ku ca jàng xasbunallahu wa nihmal wakiilu ni'mal mawla wa nihmal nasiru 70 yoon, teg ca ñaan gi 7 yoon: Subhanallahi mil al mizaani wa muntaha al ilmi wa mablaga rida wa adada nihami wa zinata al arshi, la maljaa wala manjaa min Allahi illa ilayhi. Subhanallahi adada safi wal watri wa adada kalimatillahi taamati kulliha. Asaluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimin, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, wa huwa hasbi wa nihmal wakilu nihmal mawla wa nihmal nasir. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Yàlla nanu sun Borom defal nag atum jàmm, atum mucc, atum xéewal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ñu fekk ko at yu bëree bëri bëri. Kullu aamin wa antum bi xayrin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku jot photo yi ak audio bi it, boo ko mënee yaatal nga yaatal ko rek ngir jullit ñëpp mën cee jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.